Li ma gis ñuy yàq di diaboliser naan réew mi dafa métti te ñoom ñoo yàq réew mi, ñoo leen di wax.
Ci am ndam, ci am ndam. Xol bu jeex la ñu am ba dee, dañuy fer dee. Ñooñu maanaam ba ñu tàngoo seen xol yi du neex, ndax Ousmane Sonko ni mu jëlee réew mi ci ñoom, loolu moo leen métti. Ndax dañoo juum, yaa ngi dégg, moom Ousmane Sonko dafa juum, seet nañ ko woon ku ne gis ñu mu laal lenn loo xamante ni moom loolu yi moo tax nag ñoom duñ sécurité comme ni ñu ko sécurité.
Mais doogu ma la, dafa am ñenn ci ndaw ñi nee nañ ñoom li ñu yàqoon ci réew mi golo yàqu seen tool.
Ñu ne
Dafa am ñenn ci ndaw ñi ay patriote nee nañ ñi fi nekkoon li ñu yàqoon ci réew mi golo yàqu seen tool.
Wax nañ dëgg kay, ñooñu réew mi ñoo ko yàq fi leen métti métti gi ñu toll nii, ñoom ñoo ko waram. Bu fekkoon ne bàyyi woon nañ fa alal ji nga xamante ni maanaam moom la réew mi liggéeyoon, kon léegi léegi ñëpp dem nañ.
Waaye
Mais dañ koo
xam ni ndaw yaa waar ndax li nga yàqoon réew mi ñëpp defaraat.
Damaa bëgg ndaw ñi ñoom.
Ñu dem fële topp leen ñu jëlee leen. Waaw, corona yi doon diaboliser.
Kon nag ñu xeex Sonko moom la gëm, kon na jàppale waa dëkk nañ ko bàyyi xel, xam ni lépp moom la, lépp lu mu am jàpp ni Sonko la. Ñun moom lañ gëm, moo tax a jógee dëkk ak dëkk di ñëw fii. Ndax mooy ko xam naa nga jige di nga bari ñi nga jige, jige ñi nga toog ñi nga jige di nga jege.
Jige
Kon Sonko li mu ñu gëm, moom lañ bëgg, moom lañ fal tey ndax moom gën a góorgóorlu bàyyi xel nag.
Waaye ñuy diaboliser
Sénégalais yi Diaboliser, man waxuma seen wax. Voilà, loolu laay wax ne loolu dañu gars yi dañu sori ndax Sonko lañ gëm.
Xam nga taalibe yi ak taw
Voilà, musul am man naa benn paa may ñëw de man xale mbooloo ni bare parce que
mbooloo mi ngeen Ndeysaan, ndeysaan, waaw, jaajëf, jaajëf.
Sonko la, Sonko la yàlla àndal te yàlla bëgg nañ ko bëgg ànd ak moom.
Mbokk auditeurs yi, ñu gis ni ñetti fan yëpp, semaine bi yëpp mbooloo la. Ñeen doon diaboliser association, ah, loo leen di wax?
Ah, li may wax xanaa ñu instant lii moom boo ko gis moom da ngay noppi, waaw, amuñu lu ñuy wax.
Waaw, looy wax si jeunesse bi nga xam ne tey dañu nekk ay patriotisme, nekk ay bañkat, bëgg seen réew ba lu woote seen réew ñëpp.
Waaw, ñun loolu moo ñu war. Président Ousmane Sonko, incha Allah lu mu woote rek ñu wuyu si, ñun loolu moo ñu war. Waaw, loolu rek moo ñu war, ñun jeunesse bi loolu moo ñu war, jàpp Ousmane Sonko ànd ak moom.
Mais jàppoon ni gis nga Sénégal bu bees, Sénégal bi nga xam ne ay football la daan topp, ay làmb, léegi Sénégal tey politique mu jaral ko lu ne, waaye intérêt réew mu jaral ko.
Waaw, Ousmane Sonko moo liggéey rek, parce que dafa am ñu dina taxawaal ko football beeg làmb, mais tey Ousmane Sonko nee nañ politique bañ ñeme tey politique, mais daa am ñeme ñu woon parce que politique dafa yàqu woon.
Waaw, corona yi kat dañ doon naan ah nit ñi bàyyi nañ leen nit ñi loo leen di wax?
Waaye ku la wax loolu da lay nax, te lañ gën a bëgg Ousmane Sonko, su woote waatoon ko suba sax ñu ñëwaat. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp nag, les patriotes kii, patriotes yi nañ jàpp bu baax, Ousmane Sonko lañu am, am nañu Sonko faaw.
Waaw, Ousmane Sonko lañu am, moom lañu jàpp ba faaw.
Jógee jàmm gën si Kap Mbao. Waaw, ñëw fii ci xew bi. Ñii ne nañ màggal la, ñii ne gàmmu la.
Ah, xaw ma màggal, waaye mbooloom daal foo sànni sama sa tàkk. Yow looy gis ci ndaw ñi ak ni ñu engagé woo? Bu njëkk lii ay football la daan doon wala làmb.
Question boobu dama koy gën a yaatal parce que man dama naan mais politique fekkee nañu Abdou Diouf ñu nekk primaire, Abdou Diouf su waree romb dañuy génnee si école yi, su ñu génnee si école yi dañuy ran Abdou Diouf su rombee talal ñu loxo ñu dugaat. Ablaye Wade ñëw, ñu fekkee politique boobu. Macky Sall ñëw, ñu fekkee politique boobu. Mais politique Pastef mooy politique bi nga xam ne nii amul pancarte boo xam ne dañ cee bind turu nit, amul photo boo xam ne dañ cee bind turu keneen ku dul leaderu parti. Lii nga fi gis, Sonko, drapeau Sénégal fu toll nii.
Doguma la, gars yi dañuy wax Sonko bu ñëwee bu ko neex mu woote rek dem, bu ko neex bañ a wax, bu suba mu woote rek defal googu ndaw ñam ak détermination boobu loo ci wax?
Yaakaar bu amul àpp, doomu aadama yaakaar la moom la am. Te Pastef dafa am fu mu jógee.
Mu wax boppam rek.
Ba muy démarré, dañ doon wax parti réseaux sociaux la.
Ba Tamba laa jógee.
Parti réseaux sociaux, loolu la ñu doon wax.
Loolu lañ doon wax de.
2019 ñu ne dañuy kal Pastef si parrainage.
Tambacounda.
Pastef def meeting, feesal meeting am boobu noonu place de l'Obélisque, foofu lañ matalee suñu parrainage. Loolu maa ngi fa woon. Ousmane Sonko waxagul mooy kan.
Waaw, léegi turu naa yi doon wax naan turu naa yi doon yàq naan nit ñi bàyyi nañ leen.
Sonko bis bu waxee mooy
Ah, ñooñu lan lañ di wax?
Weddi gis bopp. Saay am na yoo xam ne ay ree la may def, ndax ñun Pastef xam nga lan la ñuy waxagul. Sonko biir la lu ne wax nañ ko, waxuñu fi fan yële ne Sonko ak Diomaye dañoo am problème, ñu xëy def seen sama di leen ree. Ah, ñi xam li xew si biir palais bi, bu ñu yëgoon ne remaniement du dina am, duñ ko wax. Da ngaa jékki-jékki rek dégg remaniement am na, ngay tourné waat gis gouvernement baa ngi nii. Bu ñu xamoon dañuy wax remaniement am na, muy nii, gars yi ñu ngi koy préparé, mu ngi waajal. Mais da ngaa xëy rek gis Sonko ak Diomaye si biir palais bi, ñu defar seen benn décoration bu nice, benn palais ne si biir, mooy gouvernement ba tas na.
Kon daal jàpp nga ne ndaw africain yi jóg nañu xam ni ah lii dafa réew maa ngi.
Saa waay, Kadhafi dafa raw africain. Kadhafi ba mu ne day defar le satellite africain pour ñun ñi mën a connecté wu, nu may mën a filmer nii. En 2007 satellite bi ba mu yéegee, 2008, 2009, 2011 dañ koo rey.
Affaire bi nee na trop.
2011 dañ koo rey. Gars yi xam nañ fu Sonko jëm, xam nañ bu baax a baax a baax waa ji fu muy yóbbu réew. Da ngaa mës a dégg Sénégal ñu ne la ceeb bi tere nañ ko, bu mu ñëwoon ba ceeb bi jeex? Moo dégg am kon ni ceeb dañ ko tere mu dugg réew mi. Tey jii may wax ak yow nii, bu ñu woon loolu ñam. Mais lii bu defee benn at, ñaari at, ñetti at, pomme de terre ak soble. Diomaye ba Diomaye nekkee président ba léegi jóg.
Kon bàyyi discours Sonko looy xaar tey ci discours?
Sonko waxagul boppam, waxuma moom mooy kan. Xaaruma kenn ku ko jiitu si far. Sonko bu ñëwee, li ma wax sànq rek ne la may leen ma ndox, gars yi may ko ndox mu naan.
Merci Papis.
Dégg nga ma, su ko neexee mu ñëw jël benn sachet ndox taxaw naan, wala benn butéel naan ba ñu xool ko xam ne naan na, mu teg butéel bi dem ñibbi.
Yes. Gars yi, ñu ngi koy ñaanaat.
Li may wax patriote yi,
Gars yi, nañu àndaat tax dal, nañu àndaat tax dal.
li may wax patriote yi, ñu bañ ba tey mer,
Aca drapeau yi may seet ci kaw.
mooy dëkk du marché.
Drapeau Sénégal ci kaw may xool.
Sénégal du marché ba xam ne ngay dem nga jënd li nga bëgg nga dem ak moom.
Drapeau Sénégal.
Diomaye Sonko dañ fay fekk
Jëlal ma loolu, jëlal ma loolu, jëlal ma loolu.